Man maay laay fal sama bopp ne leen man maa sàcc, man maa jël xaalis bi, sàccu ma de, maa ko jël, dama la kaa joxul. Maanaam KMD dugal na xaalis bi, defu waaram def na ko de, amoon na yéene dimbali la, mais man maa amul yéene xaalis bi ñëw ci yow. Xanaa loolu jeex na. Man Dieng Saala Waynde, man laa wax sama part, maa amul yéene xaalis bi ñëw ci yow. Moom li mu war a def def na ko, def na li mu war a def. Léegi nag xaaral ma ñëw dugg ci ñu feebar ñi nag. Waaw, ñu wopp ñi, ñi am problème mu ordonnance, ah, xool leen nu ma leen dimbaliwee. Hôpital dispensaire bi soxla nañ dimbal, siiwuñu. Ah, hôpital principal dof ya soxla nañ ay médicament. Ah, tabaski bi ñëw na, am na ñu amul xar, seen loxo jotewul seen ginnaaw, du dëgg? Ah waaw, du dëgg. Maa ko def de. Waaw. KMD sama waay la, mais KMD bu jëlee Mbathio Ndiaye jox ko xaalis, xam nga ne pour profiter ci situation bi rek la, carrière am gën a jóg, bës bi gën a yokk, ñu gën ko mën koo coow naan KMD nu nit. Mais KMD ci boppam, boo waroon biir famille, waxuma yaayam de, ndax day defal lu ne yaayam, damay déggante ak moom, mais xam naa am na ay mbokk yu ko jege yoo xam ne soxla nañ 1 million boobu noonu, mais ñooñu bu leen ko joxee, ampleur bi mu bëgg mënu koo am, parce que ñooñu mënuñu ko yóbbu fenn. Kaawu Mbathio Ndiaye bii rek fa la mën a jaar pour tàkk, te am na ay mbokk yu ko soxla, comprendre nga? Moom KMD am na ay mbokkam yu soxla 1 million yooyu, pas yaayam, mais am na ñeneen. Mbokk dafa sori, am nga ay doomu bàjjan, am nga ñeneen, mbokk yi dañoo sori. Pour yéen KMD da doon def pour Yàlla tax? Déedéet, KMD deful pour Yàlla tax, day def pour promotion. Waaw, ba mu ma contacter, def na ma xoolal nu mu gënee amee ampleur nga defee ko noonu. Ma ne ko yow dugalal 1 million yi rek, ba mu dugal ko. Ma téye 1 million yi, def vidéo, KMD toj na réew mi, dugalal na Mbathio Ndiaye, comme ñoom loolu ci bëgg nga def loolu, vidéo bi def ay vues, kontaan nañ. Mais defuñu pour Yàlla tax, maanaam dimbaliwul Mbathio parce que Yàlla rek lañu siy seet. Déedéet, danoo def pour seen liggéey ak seen ampleur. Loolooy dëgg. Sama xarit la, mais dëgg moom dama koy wax. Lii dëgg mooy dafa def parce que gis na ne actualité buzz la, te mën nañ coo profité tàkk ba pare ay affaire am mën cee dox, ci la mën a jaar ci Mbathio. Nii la kaa bi demee. Géemu bandi la rek, affaire bi géemu bandi kese la, géemu bandi la rek. Waaw, géemu bandi la rek. Waaw, léegi man mi nga xam ne tamit man maa muus, man mi xam man maa muus te am xel, ba ma envoyé 1 million yi, dama woo sama copain bi ne ko ndax 1 million yi dugg na? Ma ne ko waaw. Ma ne ko gaawal nga jël 1 million yóbbu ko coffre, nga xam ne duñ ko mën a récupérer, ndax boobu man xamoon naa li ma nar ba pare. Ma ne ko yóbbu ko coffre, mu ne ma dem na coffre bu yàgg. Ma ne ko merci. Ma woo sama xarit bi nekk Belgique ne ko KMD daf ma jox 1 million pour Mbathio Ndiaye, mais xam nga ne 1 million yow bu ma tëddoon ba guddi ne dinaa ko yónnee di ko jox Mbathio, te ñu feebar ñi nekk fi war a dem hôpital, dispensaire bi nekk fi, ñii di am jàngot jafe-jafe, ñii ñu génne leen seen kër yi, war nga maa mbéj téye ma ba ma ñëw katt sama ndey 30 mbéj. Léegi ma ne ko nu ñuy def? Ma ne ko Yàlla may na la nga ay ci ay montage, Yàlla mooy na la nga mën a monter lool, yaa raw iya, defaral ma benn Wave, def ci numéro Mbathio, daan ne Wave bi dugg na, def heure, def yëpp, mu ne taj, mu yónnee ma ko. Mi ngi nii, mi ngi nii. Ana Wave ya? Xaaral ma affiché ko fii. Lii laa defal Mbathio Ndiaye, ne ko jot na xaalis bi, jotul gat. Lii lépp ay iya la, loolu monté la rek. Gis nga numéro Mbathio ngi noonu, damay bañ mu feeñ. Nii laa ko defee. Xool leen ma ne jot na xaalis bi, xoolal, def ci yëpp ba mu rafet. Gis nga na Mbathio jot na. Léegi may leen ma continuer expliquer. Mbathio jotu dara, yëpp ay iya la rek. Léegi nag gis ngeen yii, yii laa jël nag, yii laa jël ma yónnee ko KMD. Léegi ba ma ko yónnee KMD, mu ne ma yaa wóor boos, kontaan na parce que vidéo baa ngi dal, te gis na ne Mbathio moom mi ngi doon xalaat Mbathio génn def interview wala lu mel ne génn ne maa ngi sant KMD, ampleur am gën a yokk. Loolu doon na ko seen tamit lu mel noonu. Mu ne ma boos doo nit, toj nga réew mi, ñëpp ak may woo ci àdduna bi.
Ma ne waaw, moom loolu la ci bëgg rek. Sama xel bi maa ngi naan waaw, moom na loolu na moom na dem rek, na bës bi dem rek. Léegi nag su ma ko yónneewul woon capture d'écran bu mel nii, moom dina na ma ana preuve biy wane ne yónnee nga Mbathio Ndiaye xaalis. Parce que moom bu leen fàtte ne daf maa war a fay 1 million pour publicité bi ma def. Mais 1 million bi mu yoroon, Mbathio la ko gën a yéene que man mii ko defal publicité. Léegi ma accepté loolu, ma accepté loolu. Léegi moom demain matin, maanaam tey ci 10 heures la war a yeewu teel dugalal ma 1 million boo xam ne dama parle ci publicité bi ma def. Mais su ma ko wonul preuve, mën naa cenc maayin bañ maa jox 1 million boobu. Moo tax ma defar IA bi yónnee ko ko, mu nelawaale confiance. Moo tax tey dafa teel a yeewu, 11h30 yeewu na, dem ca Wave ba retiré xaalis, yónnee ma ko muy 1 million, mu nekk deux. Léegi deux yëpp jot naa ci moom, alhamdulilah. Waaw, 2 millions yi moom wax dëgg Yàlla jot naa ci tey. 1 million démb la, tey dugalaat na yeneen un muy deux. Waaw, jot naa ñaar yëpp. Waaw, ñaar yëpp bien reçu. Waaw, jot naa ñaar yëpp. Sama liggéey jot naa ko, jot naa la. Léegi man def naa travail bu bien wala déet? Yéen laay laajte rek ndax sama liggéey rafet na wala rafetlu leen ko. Waaw, commentaire yi man yéen laay bàyyi ngeen wax de, man yéen laay bàyyi ngeen wax, man duma wax. Waaw kay, yéen bu baaxee rek nee leen ma liggéey bi nice. Waaw kay, bu baaxee rek wax leen nice. Waaw. Parce que gis ngeen KMD bu demoon bay dimbali Mbathio Ndiaye, dimbali tax koo jóg ak xaalis bi may tudd lépp ne KMD am na ko ci naar bi la koy jàppe, du dimbali Mbathio Ndiaye ci 1 million. Pourquoi pas mu génnee 42 millions teg ko ci taabal ji fay somme bi yépp? Mais déedéet, xam na ne moom lu tuuti la ci bëgg a dugal rek pour bësam mën a jóg, ampleur bi jóg, ñu ne fayal na ko lu ndaw lii. Mais pourtant lan moo tax yëkkatiwul 42 millions fayal ko Ndeya Beauté? Ndeya 42 millions lañ koy toppe. Kuy def te Yàlla tax kay 42 millions ngay teg ci taabal ji, Masamba du yëg, Mademba du yëg, Ndeya Beauté génn. Mais 1 million rek yu Mbathio Ndiaye sàcc, nga ne xaaral ma profité gaaw fayal Mbathio ndax ñu tudd ma ci coow li. Te ñooñu am ñu ko gën a soxla nekk ci hôpital yi. Dama ne KMD boo demee bay dimbaliwaate, xam nga nan ngay def? Man sa xarit laa. Da ngay dem hôpital principal, nga ne ana médecin bi, mu ne la maa ngi nii. Nga ne ko ñaata doomu aadama yu feebar ñoo nekk fii te amuñu ordonnance? Mu ne la lim bi de 30 la, ban ko xaymaa topp na ci 50. Nga ne leen ñoom ñëpp jëndal leen ay médicament, jëndal naa leen ay garab, mi ngi nii, ñu sant la gërëm la. Wala nga dem hôpital Dantec fu mu mën a doon, nga ne ñaata lan fi war a opérer ak ñii lan moo leen war a opérer ak ñaata moyen lañu soxla pour ñu def seen opération. Ñu ne la ah, lii de lim bi nii la toll. Nga ne tànn naa ci juróom wala quatre yoo xam ne maa leen di fayal seen opération man dama part. Di nga ci am Yàlla, di nga ci am yonent bi, am ci gërëmal nit ñi. Waaw. Waaw. Ndax xanaa du ngeen ne ma li ni ketal Mbathio Ndiaye di ko coow Ndeya Beauté kese, gisu leen borom bët bu génn bi boos invité live. Boos wax na ba mar, boos wax na ba tuñ yi di génn. Waa ji maa ngi ko seen ci live bi, boos teg ko. Pourtant borom alal yaa ngi taxaw de. KMD mi ngi doon taxaw, mi ngi ma jox 1 million boo xam ne yéene woon na ko Mbathio Ndiaye. Kii ci gën a jekk, exemple la rek loolu bu ma lay jox. Kii moo ci gën a jekk foofu. Kii naan dafa am droit xawma kan la, moo gën a jekk 1 million yi ci sàcc bi. Te yéen ñëpp a ngi koy gis, yéen ñëpp a ngi koy seetaan. Kooku amul ay mbokk, feebar na de, feebar bi metti na lool, loxoom jotewul ginnaawam te bëgg naa faju, bëgg na ku ko dimbali torop, mais amul ay mbokk. Borom xaalis yi bu ñu ko dimbalee wala ñu jàppale ko, du ñu am ampleur ci li ñu bëgg, ndax fii business la is business. Maanaam ñoom KMD yiy def, Ñoom Kaliphone Sall miy jàppale, ñoom Mame Bassine Thiam ak ñoom Ismaïla Mbaye, ku nekk dafa am ci looy xaar ak looy xaar sa profil ak sa personnalité dem fa. Kenn deful te Yàlla tax ci ñoom. Du KMD, du Kaliphone Sall, du Mame Bassine, du kii, du Mbathio Ndiaye, du ki nga xamante si nii moom mooy Ismaïla Mbaye. Ku ci nekk ci domaine ba ngay yëngu, danga cee bëgg a raw. Bu dee KMD, bëgg nañu ne ko KMD moo téye réew mi, jàppale na Mbathio Ndiaye, sant nañ ko, mu profité ne gars yi sama compte baa ngi nii, daw leen ci Snap bi, nii lay def, ngeen dugg, gars yi dem profité dem parce que kontaan nañ ci geste bu mu def. Bu dee Kaliphone mi ngi xaar ñu ko laay fal di ko gërëm naan Kali moom xol bi daa rafet, xol bi daa baax, ku am problème mu ketal la, Sall ngaari amul benn problème, jàpp na ci problème mu ndayaa bi. Bu dee Ismaïla Mbaye, la même chose la bëgg a dégg. Bu fekkee Mame Bassine mi naan nan jaay sama montre bi, jaay sama oto bi, mi ngi bëgg ñu toog ci média yépp. Mame Bassine kër ga ñu ko cee sonn, dox na ci, jaay na montre am, jaay na otoom, sonn na ci ndayaa ba ni ngay génne. Loolu la ñuy wër, seen profil di dox, seen marketing di gën a yokk, niveau bi aju. Mais defuñu te Yàlla tax, ñoom ñëpp ñi ma leen limal ñëpp, kenn defu ci te Yàlla tax, kenn amul kenn koo xam ne day def, ku nekk sa intérêt personnel. Ñoom ñëpp, ku ci nekk nag sa intérêt personnel. Waaw. Man nag ma ñëw gën leen a doon bandi. Waaw, récupérer xaalis bi ni fayalee Mbathio téye ko. Waaw, te kenn mënu ci dara. Man kenn mënu maa wax ne ma Adamo indi 1 million yi. Du KMD, du Kaliphone Sall, du Mbathio Ndiaye, du keneen kuy taxaw di ko wax. Man maay xool lu ma sentir ak lu ma saf, ma def ko ci. Te man sama xalaat ci gàttal ak sama gis-gis mooy dimbali ñu feebar, ñu mel ne ki boos dugaloon ak keneen ak keneen. Waaw. Waaw. Man réew naa, am naa xaalis. Man am naa xaalis te réew naa. Léegi 1 million yi man jot naa ko. Ay day la ci man. Mais lu ma neex laa ciy def te duma ko jox Mbathio. Nii nii maa ngi vacances nii. Waaw. Jot naa ko. Duma ko jox Mbathio Ndiaye. Waaw. Du laal dara. Mbathio du jot dara. Dara, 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 dara du ko jot. Waaw. Léegi kon ba leer na. Waaw, léegi boos, woo ma téléphone nii man ak yow ci suuf, ndax boo dee def ci kaw sax dañuy yaakaar ne dangay def ci kaw pour mel ne ñoom. Woo ma ci suuf, ñu waxtaan ci malade boobu nga dugaloon. Dégg nga, yaa ngi sama numéro, dégg nga appel bi, di nga ma woo, woo ma. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñu feebar ñaa, ak ñeneen ñi am ordonnance, bind leen sama TikTok bi na fees. Bind leen ma yéen ñëpp. Na fees dell. Waaw. Yéen na fees rek. Na fees. Waaw. Du dëgg. Waaw kay. Mbathio Ndiaye, boo demee xaalis booy sàcc, doon ko fayee location, nga am problème location nga wax ak lan, ak ay ganaar yooyu njooñ ak ñooñu. Waaw, demal nga wëri ko feneen. Man Adama Boss Day Negri maa teye 1 million yi. KMD man la ko jox, jaarale ko ci sama loxo. Man maa xool, xayma, xayma, seetlu, seetlu, xam ne mérito woo ko. Ñi ko gën a mérito mooy ñu feebar ñi, ñi nekk ci hôpital yi, ñi amul kër gu nu dëkk, xale yin abandonné, ñi amul lu nu lekk, ñi amul lu nu naan, ñi amul xarum tabaski, ñi nga xam ne amuñu yére yuñ sol, ñi nga xam ne bu ñu lekk sax, bu nu añee duñ reer, bu nu reeree bu ndékki, bu ndékkee duñ reer. Ñooñoo ko gën a mérito fuuf ku toog di cakaayu ak di topp sa bànneexu bakkan. Maa la joxul dërëm, xaalis bi yegg si na ci man. Léegi xanaa wax ji leer na.
Waaw, ma ne wax bi daa mel ne leer na de, ndax man xam nga luy problème bi, man duma xaar maanaam ku may laayifal naan Adamo dafa sàcc. Xam nga koo xam ne nii day kaa di live ay live professionnel, àdduna xam ko, nga xam ne ku def live ci moom nga ko gisee, képp ku am fitu affiché doomu aadama ci moom nga ko gisee, képp ku am fitu wax ci nit di wax ay bal ak lu la neex ci moom nga ko gisee. Kon kooku dana xaar nit di ko live-al? Déedéet, damay taal sama live, expliquer leen ni mu demee, jël samay responsabilité nag ne mana te kenn du ma mënal dara. Loolu lu ko dàq amul. Lii moo gën a leer lépp, gën a nice lépp. Nga xam ne kuy wax da ngay wax ba xotteeku, mais ki war a wax a ngi nii, bu kenn laaj li muy tontu, maa def lépp ni ma leen ko expliquer noonu la demee. Li may tontu ngi noonu, du dëgg. Mbaa leer na? Ki may woo Lamine, bu fekkee yaa may woo, maa ngi live, maa ngi live quoi, du dëgg. Waaw, ku ci am problème nag mën ngaa yéeg ma déglu seen xalaat. Ku ci am problème ak li Adamo di def wala li Adamo xalaat wala Adamo li mu wax, mën naa laa jël nga wax sa xalaat. Man aw ma ci problème, man ñëpp laay déglu. Ah, sama décision man la engagé, mais dinaa déglu ñëpp. Maanaam ku bëgg a wax mën nga yéeg, ah, ma jël la nga wax. Man aw ma ci problème de, aw ma ci problème, aw ma ci. Ku bëgg a yéeg, xam nga, man nga wax sa xalaat, wax li nga bëgg a wax, xam nga, aw ma ci problème. Waaw, si loo bëggoon a wax?
Aada.
Waaw.
Namm naa la de.
Sant, maa ngi lay déglu. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Man la madame Nia, xaritu Fernando, xam nga.
Waaw, madame Nia.
Si loo ne?
Waaw, madame Nia, borom social. Yow de moom doo samba alaar moom, ci ñu feebar ñi rek ngay dox, l'homme de social.
Gis nga ko.
Femme de social, yow da ngaa baax de.
Loolu de am na.
Waaw, yow moom da ngaa baax moom. Yow moom doo samba alaar. Gëj nañoo déggoo nag, ndax damaa ñàkk sa numéro.
Waaw, da nga ñàkk, xam naa da nga ñàkk sama numéro koy si, xam naa la.
Dama koo ñàkk.
Fan yii gisuma la ci statut yeeg yooyu, dëgg la.
Maa ngi ñëw, dinaa la woo, dinaa la woo, dinaa la bindal ma sa, boo wàccee nga bindal ma sa kii.
Waa.
Waaw, yow moom sama xarit nga, nit ku baax nga, nit ku jub.
Loolu dafa yàgg.
Waaw, yow moom da ngaa baax, madame Niang.
Loolu Jamonoy coow góor jigéen ñi la woon, du tey.
Waaw, kenn gënu la.
Ci lu baax rek ngay du ci wax.
Jeex na.
Yow sama waay nga, ñoo far bàkk yooyu.
Ñoo far, bindal ma sa numéro suuf, dégg nga?
Waa, d'accord, ñu déggoo, dégg nga.
Ok, madame Niang, ndeysaan, sama xarit la.
Adamo, noo
Waaw, nu mu demee?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Nice, yaa ngi cool.
Maa ngi cool. Li nga wax loolu mooy dëgg. 1 million yi bu ko jox kenn, ndax am na ñu nekk fii ci buntu hôpital yi, boo demee luñ jëndee ordonnance sax amuñu ko, di la tàllal loxo naan la jëndal ñu ordonnance wala defal ñu lii. Loolu moo gën ngay jël 1 million yi naan yaa ngi koy jox mbaaco nii.
Loolu bu ma ko defee ngeen rey ma.
Voilà, loolu moom bu ko def, maa ngi wàcc.
Te Mbathio Ndiaye ab sàcc rek la, di ketal ku sàcc.
Sàcc bu mag la.
Ñoom li ñuy def, Yàlla santaane wu ko, yonent bi santaane wu ko. Ayda, ñu ngi lay déglu.